Benn xale buy wuyoo ci turu Aïcha. Aïcha moomee nag, ginnaaw ba mu nekkee ci li nga xam ne li moom mooy dëkk bi, yaayam génn àdduna, papam génn àdduna, mais Aïcha doon na koo xam te ni ku toroxlu la, ku toroxlu, ku ñàkk. Waa dëkk bi kenn respecté tu ko, amul fenn foo xam te ni fa la war a dem. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien, c'est Moïse. Comme ni ñu koy day defee rek saa su nekk, tey nag vidéo bi ñu leen indil mooy naka ngay defee, yow mi nga xam ne da nga bëgg a def ay vidéo histoire en wolof, nooy def ba am li nga xam te ni moom mooy photo yi. Soo amee photo yi, fekk na yow amoon nga histoire sa xel, maanaam histoire boo war a raconter. Par exemple, Baye Demba ak Samba, ginnaaw bu ñu jógee si oto ba dugg si kër gi. Yow loolu sa xel la boo xam ne am nga histoire boobu sa xel, mais amoo lu koy illustrer, maanaam amoo luy wane loolu. Maanaam am nga benn histoire, benn idée histoire boo war a expliquer, genre lépp sa xel, mais amoo ay photo yoo xam ne ni mën na accompagner lu nu mel. Tey nag loolu la ñuy wan, loolu lañ lay wan naka nga koy defee, yow mi nga xam ne am nga histoire boo war a expliquer sa xel, mais amoo lu koy jëmmal, maanaam lu koy taxawal, muy ay histoire en wolof. C'est simple, yomb na. Mën nga créer seen histoire en wolof te seen bi kenn du xam ne yaa ko moom, te di nga dugal see ay contenu, te boo ko monétiser, revenu yu baax dina ci am, incha Allahu rabbi. Léegi tey nag li ñu lay wane loolu, la ñuy utiliser trois applications, trois logiciels: ChatGPT, Gemini ak Clipchamp. Ñun moom la ñuy defee li nga xam ne ni moom mooy montage. Léegi li ñuy def, amoon nañ, am nañ suñu ay prompt image, am nañ suñu histoire suñu xel, mais am nañ suñu ay prompt histoire, maanaam photo yi nga xam ne ni moom mooy daw ci histoire bi la ñuy jëmmal def ko histoire. Léegi am nañ suñu prompt photo, maanaam prompt image yi, dañuy dem Gemini généré fa ay li nga xam te ni moom mooy ay visuel, maanaam ay photo. Gemini moo nekk nii, yéen ñi ko xamul, Gemini am na gratuite. Léegi fii li ñuy def, dañuy générer suñu première image. Waaw, mooy nii di générer li nga xam te ni moom mooy suñu première image pour créer suñu histoire bi nga xam ne ni am nañ ko suñu bopp, mais amuñ lu ko jëmmal. Yow nag fi mu toll nii, luy jëmmal histoire bi laa lay expliquer. Li nga xam ne ni mooy yow mi ngi am histoire ci sa xel, yor nga ko sa xel, mën nga ko togg nga ko ba mu ñor, mais amoo lu ko jëmmal. Yow yaa moom vidéo bi, seetaan ko, yéen ñi doon laaj histoire en wolof. Voilà, suñu première visuel mi ngi nii, benn xale bu taxaw ci village bi, gaal yaay nii, guy gaay nii. Léegi dañ koy télécharger, am nañ suñu première image. Voilà, waaw, léegi télécharger nañ ko, dañuy demaat jële suñu deuxième. C'est simple quoi, c'est simple. Prompt yi yëpp après mën naa leen ko defal ci description bi, mais ku nekk mën nga am prompt, ah, ku nekk mën nga am prompt, sa prompt bopp, ça dépend ci histoire bi ngay defal. Waaw, yow histoire boo xam ne ni benn pas la yooyu, ça dépend rek. Waaw, dañuy générer suñu deuxième visuel, mooy suñu deuxième image. Gis nga, xam nga ne lii Afrique la, kii xale bi tenue yëre Afrique la sol, guy gaa ngi nii, ga néegu ñax yaa ngi nii, gaal gaa ngi nii, mi ngi nii. Xam nga lii moom kenn du gis na ni Europe la, Afrique la, en wolof lañ koy def. Voilà, ñu générer suñu deuxième kii. Étape par étape lañ leen koy wax. Vidéo bi nu mu gudd gudd, mën nga ko seetaan pour nga comprendre. Dañ lay wan ni ñuy générer photo yi, wala ni ñu koy monter, wala ni ñuy enregistrer voix. Voilà, noonu lañ koy wane étape par étape, duñ ci sauter dara. Voilà, yow boo bëggee comprendre rek, da ngay seetaan comme ni ñu koy jàngalee nii, étape par étape. Voilà, suñu deuxième visuel mi ngi nii, mi ngi nii. Xale bi guddi jot na, toog na ci guy gi, taatu guy gi, am lu ko feeñu, benn genre jinne. Dañ koy télécharger, muy suñu deuxième image. Am nañ suñu deuxième image, dañuy demaat jëlee suñu troisième. Mooy noonu, nii rek lañ koy topp, ah, duñ ci dagg dara, dañ leen koy wan de A à Z. Mi ngi nii, dañuy sélectionner suñu troisième image, ñëw Gemini. Voilà, mi ngi nii de. Après lii, photo yi si la ñuy basé wu def histoire. Histoire bi fi ñu koy defee, suñu voix, suñu propre voix la ñuy utiliser raconter li nga xam ne ni moom mooy histoire bi. Voilà, c'est simple, ah, c'est simple, c'est très simple. Yow mii nga xam ne ni yaa toog sa ruxut, du yor sa connexion, du yaaxaate, boo amul seen YouTube, maanaam boo bëgg, boo gañewul xaalis ci YouTube, loolu sa responsabilité la, sa responsabilité la. Waaw, gis nga, gis nga, amaat nañ suñu beneen histoire, amaat nañ suñu beneen photo, suñu troisième photo, xam nga, quatrième photo mooy nii. Xale bàyyi nii, go gaal gi, maamam ñëw toog, yëpp ñu ngi nii. Am nañ ko, am nañ suñu visuel. Dañuy dem jëlee suñu beneen, suñu quatrième, xam nga, cinquième. Waaw, suñu quatrième la ñuy jël. Boobu dañ koy télécharger, télécharger nañ ko ba pare. Dañuy jël suñu quatrième.
Mooy nii. Voilà, ñu defaat la même chose, coller, def générer. Gemini di nga fa mën a amee ay image gratuite, may na la temps bu xaw a duré nga am fa ay image gratuitement, yow mi nga bëgg utiliser. Waaw, ça dépend, amal sa ay prompt yu baax nga générer li nga xam te ni moom mooy ay image Afrique. Yow mi nga xam te ni am nga idée, parce que bëri na fii ñi nga xam te ni danaan jànguma, du ma mën a am xaalis YouTube parce que jànguma YouTube. Da ngay jàng, lii aajawul jàng, lii soxlaawul ngay jàng. Mooy nii, gis nga. Voilà, téléchargé, ñu ngi nii. Après dinañ ci def histoire, won leen ko. Voilà, ñu dem jëli suñu dernière photo, mooy ni suñu dernière image, mooy ni. Li aajawul maanaam nga jàng, aajawul maanaam amal, surtout ñi nga xam ne ni moom mooy ndongo daara yi sax, ñi nga xam ne dañuy mën a nettali li nga xam ne ni mooy histoire, dañuy dund histoire, soit histoire boo dund wala nga gis histoire boo xam ne sa moroom ko dund, nga bëgg woon raconter, def si vidéo comme nii nga koy defee. Waaw, yow nga am idée, mën a lépp, comprendre nga, man affaire yi xoromu, affaire yi comédie, lépp mën nga ci def li nga xam ne ni moom mooy vidéo ci à cause de affaire yi nga xam te ni moom moo ko war a defee. Voilà, lii mooy suñu dernière image. Léegi ñu ngi koy générer, muy dernière image bi. Voilà, léegi bu ñu paree fii, dañuy dem Clipchat pour monter li nga xam te ni moom mooy vidéo bi. Voilà, léegi mi ngi nii. Ñun nag mënuñoo expliquer histoire en wolof, amuñ talent bi, mais dina leen jéemal expliquer leen ko histoire en wolof, wan leen exemple pour jox leen exemple léegi quoi. Léegi suñu dernière image ñu koy télécharger. Voilà, léegi am nañ suñu cinq images, comprendre nga. Léegi am nañ suñu ay cinq images, lii lépp suñu ay images yoo xam ne téléchargé na ko. Léegi fu ñu dem Clipchat. Clipchat moo nekk nii. Boo fu ñëwee, da nga si ubbi compte. Boo ubbee compte, nii lay mel, teg teg. Léegi fii ñu def importer un média. Fii la ñuy cliquer. Suñ ko cliquer, dinañu andi suñu machine, ñu sélectionner suñu image yi nga xam ne ni am nañ ko fa, muy cinq images yi. Ñu def ouvrir, cinq images yi ñëw nii. Voilà, ñu def ko taille 16/9. Voilà, cinq images yaa ngi nii di téléchargé wu. Waaw, ñu may ko tuuti rek mu téléchargé wu, ñu wan la naka noonu koy defee. Voilà, histoire en wolof la ñuy def tey, histoire ci olof, histoire la ñuy def tey ci olof. Voilà, léegi mooy nii, léegi mooy nii, am nañ suñ cinq images. Léegi première image bi la ñuy sélectionné, moom la ñuy def sélectionné. Boo defee sélectionné, mu ñëw nii. Voilà, ñu def ko nii, comprendre nga. Léegi ñu wàññi kii, ñu wàññi ko pour mën ko taawi. Voilà, comme ni ngay gisee nii rek noonu nga defee. Ah, c'est simple. Voilà, ñu yóbbu ko 15 15. Voilà, ñu monté, ñu teg, ñu ngi teg li nga xam ne ni moom mooy deuxième bi, mooy fi mu toggee si guy gi si guddi gi. Après dinañ la wan vidéo bi ñuy defar nii nan la mel, mais dañ lay wan lépp de A à Z ni ñuy defaree vidéo bi. Waaw, yow mi yor téléphone mën nga ko utiliser, CapCut a ngi fii, ah, InShot, wan na la ay logiciels yoo xam ne ni man ay application yoo xam ne ni nekkul ni ku am kii rek nga ko mën a defaree, nekkul ni ku am machine rek moo ko mën a defar. Non, non, nekkul, demewul noonu. Voilà, yow mi yor portable ak Android ak iPhone ak yépp mën nga defar la même chose. Voilà, léegi bii moo si topp. Voilà, jël ko, andi ko nii. Voilà, yóbbu ko tuuti, taawi ko tuuti mu xaw a gudd, ñu mën a raconter histoire bi. Voilà, comme ni lañ koy defee rek. Affaire yi moom, boo bañee def vidéo rek si yow la neex. Ah, bii moo ci topp. Voilà, yii ñu koy defee nii rek nga koy defee. Ah, même portable tamit nii nga koy defee. Waaw, dañ lay jox exemple rek, jox la idée bi, maanaam jox la yoon bi quoi. Waaw, ñun yoon bi rek lañ lay jox. Après yow yaay jël sa temps, boo jëlee sa temps nga defar li nga ko war a defaree. Mais ñun yoon bi la lay jox rek. Ñun moom mënu ku ñu xam-xam ni amuñu talent pour di nettali ay histoire en wolof. Am nañ nag fii ñoo xam ne am nañ talent, am nañ xam-xam boobu, am nañ dégg-dégg bi di nettali ay histoire en wolof. Voilà, léegi am nañ suñu li nga xam ne ni moom mooy vidéo. Li des mooy voix bi.
Léegi am na suñu vidéo. Léegi li des mooy voix bi. Ñu ñëw fii, ñuy bind enregistrer, enregistrer et créer. Voilà, bu ñuy enregistrer et créer, fii dañuy ñëw fii suuf, dañuy ñëw bi suufa suuf. Voilà, fii ñu bind enregistrer la ñuy ñëw pour bës, pour mën a enregistrer suñu li nga xam ne ni moom mooy voix. Voilà, comme vous voyez, ñu autoriser. Voilà, léegi fii dañuy wax démarrer enregistrer, ñu démarrer enregistrer, wax suñu histoire. Léegi dañuy démarrer, ñu def démarrer. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lii benn histoire la boo xamante ni bëggoon nañu ko fee expliquer. Benn xale buy wuyoo ci turu Aïcha. Aïcha moomee nag, ginnaaw ba mu nekkee ci li nga xam ne ni moom mooy dëkk bi, yaayam génn àdduna, papam génn àdduna. Mais Aïcha doon na koo xam te ni ku toroxlu la, ku toroxlu, ku ñàkk. Waa dëkk bi kenn respecté tu ko, amul fenn foo xam te ni fa la war a dem. Moom mi di Aïcha, ginnaaw ci noonu nag, moom jàng na, def na ay école, def na fas, jaar na façon école bu nekk pour dimbali li nga xam te ni moom mooy yaayam. Ci noonu nag, Aïcha, li nga xam te ni moom mooy ba mu jaaxle, amatul lu mu def. Ci guddi gi ci la toogee ci génn guy. Bi mu toogee ci guy, lu mel ni genre jinne feeñu ko, ni ko: "Ah Aïcha, Aïcha, yow mi kat muñal, parce que ëllëg di nga dooni magum dëkk bi, maanaam koo xam te ni ñëpp dinañ la respecté ci dëkk bi." Mais Aïcha dem na sax ba école bu mu dem pour jàngi, gars yi dañ koy ree wala ñi dañ koy daal di tuutal. Mais Aïcha moomu nag, ci noonu mu boole ak muñ ak maytu, di dem ci gaal yi, di nappi ay jën, di dem ci dex yi, di toog ak li nga xam te ni moom mooy magi dëkk bi pour juste xam àdduna wala xam ëllëgam. Aïcha moomu nag, jamono di dox, di dox, di dox ba Aïcha moomu nag di commencé am alal ndànk ndànk ndànk, nit ñi di ko commencé respecté ndànk ndànk ndànk. Aïcha moomu nag di dem, di dem, di dem ba am benn pouvoir boo xam ne nag képp koo xam te ni waxate nga ko loo xam te ni lu ñaaw la, day am lu la dal. Aïcha nag kon dem na ba am li nga xam te ni moom mooy pouvoir. Voilà gars yi, léegi enregistré naa suñu audio ba pare. Su ma neexee damay déglu, su ma neexee ma def enregistré, mais nañ enregistré audio bi. Ñu ngi enregistré li nga xam te ni moom mooy audio bi. Suñu paree, suñu enregistré audio bi pare, dañuy tollale image bi ak audio bi. Comprendre nga? Dañuy tollale image yi ak audio yi, image bu nekk ak audio ba fa war a ak kii ba fa war a nekk quoi. Waaw, image bu nekk ak fu audio bi tolloo. Après dinañ la wan ci fin vidéo bi li nga xam te ni moom mooy vidéo bi li doon enregistré nii nan la mel. Dinañ la ko wan ci li nga xam te ni moom mooy fin vidéo bi. Léegi kon am na suñu audio, audio bàyyi nii nekk na une minute, audio bi nekk na une minute ñaata? Nekk na une minute 26 secondes. Voilà, léegi dañ koy teg ñu salaam. Voilà, léegi audio bàyyi nii. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lii benn histoire la boo xamante ni. Voilà, léegi dañuy sélectionné lii, ñu dindi ko, ñu def ko par ndànk-ndànk, image bu nekk fa muy teg, fa muy nekk, ñu déglu, ñu xool. Kon lañu ko fi expliqué. Benn xale buy wuyoo ci turu Aïcha. Aïcha moomee nag, ginnaaw ba mu nekkee ci li nga xam ne li moom mooy dëkk bi, yaayam génn àdduna, papam. Voilà, ñu déglu xool, génn àdduna. Mais Aïcha doon na koo xam te ni ku toroxlu la, ku toroxlu, ku ñàkk. Waa dëkk bi kenn respecté tu ko, amul fenn foo xam ne ni fa la. Voilà, ñu indi image bi muy deuxième bi. Voilà, comme nii rek, comme nii rek. Jàng na, dem na ay école, def na fa jaar façon école bu nekk pour dimbali li nga xam te ni moom mooy yaayam. Ci noonu nag Aïcha, li nga xam ne ni moom mooy ba mu jaaxle, amatul lu mu def. Ci guddi gi ci la toogee ci génn guy. Ci génn guy bi mu toogee ci guy, lu mel ni genre jinne feeñu ko, ni ko: "Ah Aïcha, Aïcha, yow mi kat muñal, parce que ëllëg di nga dooni magum dëkk bi, maanaam koo xam te ni ñëpp dinañ respecté ci dëkk." Voilà, comme nii rek, ñu indiwaat bi, comme nii rek lañ koy defee. Ah, wax ji fu mu ne, fu mu kii rek, ñu tollale ko, ñu tollale fa ak vidéo bi.
C'est simple, histoire en wolof, c'est simple. Bi mais Aïssa dem na sax ba école bu mu dem pour jàngi, gars yi dañ koy ree wala ñi dañ koy daal di tuutal. Non, bii la ñuy indi, waruñu indi bii, ñen bii mooy mujj beneen bi quoi. Bii waa fi muy jàngee, parce que dama ni Aïssa fi muy jàngee. Exemple rek lañ leen wan, ah, exemple rek laa leen wan. Léegi bii laa indi parce que sama wax ji fii la yem mool quoi. Voilà, ñu dem. Mais Aïssa dem na sax ba école bu mu dem pour jàngi, gars yi dañ koy ree wala ñi dañ koy daal di tuutal. Mais Aïssa moomu nag ci noonu mu boole ak mu. Voilà, léegi bii si lay soog a ñëwee, ma wàññi bi. Seetaanal vidéo ba mu jeex de, parce que di nga mën a comprendre noo nga defee histoire en wolof. Voilà, ñu dem ak dem ci gaal yi. Voilà, dem ci gaal yi, photo bi gaal yi ñëw, mi ngi nii di nappi ay jën, di dem ci dexi, di toog ak li nga xam te ni moom mooy magi dëkk pour juste xam àdduna wala xam ëllëg. Aïssa moomu nag am na di dox, di dox, di dox. Aïssa moomu nag commencé am alal ndànk ndànk ndànk. Voilà, Aïssa commencé am alal ndànk ndànk. Dañuy indi fi mu amee pouvoir ak alal, muy bi si des beneen photo bi, dernier bi moo nekk nii. Comme ça, c'est simple, ah, c'est simple. Mën nga tëdd fi nga tëdd di inspiré wu, di xalaat histoire en wolof. Boo ñëwee générer sa image, teg sa musique, te gars yi dañ koy déglu. Voilà, nit ñi di commencé respecté ndànk ndànk ndànk. Aïssa moomu nag di dem, di dem, di dem ba am benn pouvoir boo xam ne nag képp koo xam te ni waxate nga loo xam te ni lu ñaaw la, day am lu la dal. Aïssa nag kon dem na ba am li nga xam te ni mooy pouvoir. Voilà, jeex na. Léegi li ñuy def muy animer suñu image bi pour mu gën a rafet. Léegi dama lay wan nooy animer image. Effet, da ngay ñëw fii effet, da ngay ñëw fii effet. Boo ñëwee effet, nga bàyyi kii mu chargé, mu wan la naka ngay animer li nga xam ne ni moom mooy image. Voilà, dañuy bëgg image bi di dem, di def ay affaire, di def ay mouvement quoi. Léegi fii la ñuy ñëw par impulsion bii ni fii, nga wàññi, nga wàññi. Voilà, nga ñëwaat ci beneen bi, nga defaat la même chose, nga wàññi vitesse bi bañ muy gaaw quoi. La même chose, ah, photo bu nekk da ngay ñëw bës ko, nga ñëwaat par impulsion bi nii, nga wàññi pour affaire yi gën a am rafet quoi, pour gën affaire yi, histoire bi gën a présentable. Yow mi def histoire en wolof, pour affaire yi gën a neex quoi. Histoire en wolof yi ngay gis ci YouTube bi yëpp, nii lañ koy defaree, la même chose. Waaw, si bu dee yow sax gënoo, boo defaree nii, bu dee yow sax gënoo defar, gënoo professionnel le. Voilà, léegi defar nañ ko ba pare, mi ngi nii. Léegi dañuy seetaanaat, xoolal nu muy mel. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, Di leen jox seen wàccuwaay.
Tu as vu?
Lii benn histoire la boo xamante ni bëgg nañu ko fee expliquer. Benn xale buy wuyoo ci turu Def na ay école, def na fa jaar façon école bu nekk pour dimbali li nga xam te ni moom mooy.
Gis nga. Gis nga mouvement bi ni, mais léegi xool, dañ ciy teg son. Bu ñu tegee son après nga comprendre. Ñu jël benn son, jël benn son rek bu douce. Ñu jël benn son rek moom la. Voilà, ñu jël benn son, xaaral son bi chargé wu, mi ngi chargé. Bul dagg vidéo bi, si daan nga ba mu jeex si nga mën a comprendre nan ngay defee sa histoire. Yow, histoire bi ne sa xel, naka ngay inspiré woo ba defar ko. Léegi bu ñu ci tegee son ba pare nag, après dañuy bu ñu enregistré vidéo bi, dina la tegal vidéo bi ñu defar si fin vidéo bi, nga xam nag naka ngay defaree li nga xam te ni moom mooy sa propre histoire ak sa propre li nga xam te ni moom mooy ay photo. Léegi xaaral son bi ñëw. Son bi mi ngi recherché nii, yaa ngi ko gis, mi ngi chargé wu nii ba album pare 60 100 la jëm quoi. Voilà, pour yéen ñi nga xam te ni bëgg ngeen di defar ay histoire en wolof, te yéen ñi ko doon laaj tamit ci commentaire yi naka ngay defaree ay histoire ci en wolof, ci làkk bi nga dégg. Waaw, ñi ngay amee ay histoire ci photo yi nga xam ne ay photo Sénégal la, Afrique ak dëkkuwaay bi yëpp, mi ngi nii. Waaw, son bi ñëw na, son bi mat na, mi ngi nii, son bi mi ngi nii. Voilà, léegi son bi ñëw na. Xam nga son bi moo gën a gudd vidéo bi. Léegi li ñu def mooy nañu wàññi son bi ba pare, maanaam nañu kii bi, nañu wàññi musique son bi ni mu fooree ba pare, ñu wàññi ko. Waaw, ba mu nekk 8. Waaw, wàññi ko ba mu nekk 8. Léegi dañ koy dagg fii vidéo bi yem fii, lañuy ñëw teg bës, ñu bës son bi si boppam, ñu ñëw fii coupé, fii ñu coupé son bi. Léegi ñu ñëw fii li nga xam ne moo lañ coupé, ñu bës clic droit, ñu supprimer ko.
Voilà, léegi mi ngi nii, ñu cliquer, ñu bës tuuti xool. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lii benn histoire la boo xamante ni bëgg nañu. Voilà, kon mi ngi nii, am nañ suñu histoire. Léegi lu des mooy ñu enregistré ko. Mais buñ ko enregistré ba vidéo bi dugg, si fin vidéo bi dinañ leen tegal son bi nga histoire bi nga xam ne defar nañ ko, mooy bii ngeen seetaan nii, nan la mel, ngeen seetaan ko seen bopp si fin vidéo bi. Léegi nu ñuy def, dañuy def enregistré suñu li nga xam ne moom mooy vidéo ba pare. Léegi nañuy def exporter, ñu ñëw def ko 1080, ñu désactiver kii bi, def ko 1080, ñu def enregistré. Léegi mi ngi nii di enregistré li nga xam ne ni moom mooy suñu vidéo. Léegi si fin vidéo bi dina la tegal naka la vidéo bi ñu defar mel, vidéo bi ñu defar ni nga ko gisee nii naka la mel. Léegi si fin vidéo bi dina la ko tegal. Kon mi ngi nii di enregistré, mi ngi nii. Voilà, léegi dañuy dagg vidéo bi, di leen jox dig daje ba beneen vidéo, di leen xaar nag seen avis si commentaire yi ak like yi ak genre mel noonu. Jaan jëf si fin vidéo bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lii benn histoire la boo xamante ni bëgg nañu ko fee expliquer. Benn xale buy wuyoo ci turu Aïcha. Aïcha moomee nag, ginnaaw ba mu nekkee ci li nga xam ne ni moom mooy dëkk bi, yaayam génn àdduna, papam génn àdduna. Mais Aïcha doon na koo xam te ni ku toroxlu la, ku toroxlu, ku ñàkk. Waa dëkk bi kenn respecté tu ko, amul fenn foo xam te ni fa la war a dem, moom mi di Aïcha. Ginnaaw ci noonu nag, moom jàng na, dem na ay école, def na fa jaar façon école bu nekk pour dimbali li nga xam te ni moom mooy yaayam. Ci noonu nag Aïcha, li nga xam te ni moom mooy ba mu jaaxle, amatul lu mu def. Ci guddi gi ci la toogee ci génn guy. Bi mu toogee ci guy, lu mel ni genre jinne feeñu ko, ni ko: "Ah Aïcha, Aïcha, yow mi kat muñal, parce que ëllëg di nga dooni magum dëkk bi, maanaam koo xam te ni ñëpp dinañ respecté ci dëkk bi." Mais Aïcha dem na sax ba école bu mu dem pour jàngi, gars yi dañ koy ree wala ñi dañ koy daal di tuutal. Mais Aïcha moomu nag, ci noonu mu boole ak muñ ak nag di dem ci gaal yi, di nappi ay jën, di dem ci dex yi, di toog ak li nga xam te ni moom mooy magi dëkk pour juste xam àdduna wala xam ëllëg. Aïcha moomu nag dem na di dox, di dox, di dox. Aïcha moomu nag commencé am alal ndànk ndànk ndànk, nit ñi di commencé respecté ndànk ndànk ndànk. Aïcha moomu nag di dem, di dem, di dem ba am benn pouvoir boo xam ne nag képp koo xam te ni waxate nga loo xam te ni lu ñaaw la, day am lu la dal. Aïcha nag kon dem na ba am li nga xam te ni mooy pouvoir.